Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu nuyu majmuwa at-tibb la yu laaj 1 ak 2 ak 3, di wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Moustapha, xayaakumullah, barakallahu fikum. Lu aju ci wàllu koko, jaaroon na fi ci maanaam ay njëriñam, dañ ciy delluwaat rek tuuti. Waaw, koko day cosaanam Inde la. Ñu bari lool luñ koy jëfandikoo ci seeni togg. Moom jëmmi koko ñi nga wax jawzu hind, jawzu hind moom la ñuy wax koko ci baatu arab. Moom nag am na ay ferñeent yu am solo lool lool lool. Boo xoolee, source la ci vitamine B6 ak fer ak magnésium ak zinc ak cuivre ak manganèse ak sélénium. Boo xoolee vitamines yooyu wala minéraux yooyu, source la ci, maanaam dafa am doole bu baax ca bari le. Waaw, day ñëw ci yooyu. Bokk na ci maninam, moom dafay protéger xol. Boo koy jëfandikoo doo am problème cardiaque, doo am problème cardiopathie, maanaam wàllu xol, waaw, cardiovasculaire. Waaw, ndax moom ci boppam li nga xam ne moom mooy cholestérol bu bon bi, day xeex ak cholestérol bu bon bi, waaye dafay maintenir cholestérol bu baax bi, ndax cholestérol bu bon ak bu baax moom. Kon moom baax na lool ci xol. Bokk na ci yi nga xam ne it baax na ci lool mooy irtifa daxtu dam, muy tension buy yéeg. Boo ko amee da lay dimbali ba sa tension mën a équilibre. Moo tax baax na ci borom tension yéeg yi, ndax moom ci boppam plaque lipide yi nga xam ne dafay nekk ci artères yi, nga xam ni dafay bloqué sang bi buy circuler, deret ji buy circuler, nga xam ni mën na indi li ñuy wax mauvaise circulation sanguine, nga xam deret ji buy daw day am jafe-jafe, tax mu am mën a am pression, tension bi yéeg. Loolu dala ciy aar. War boo koy jëfandikoo tension buy yéeg, Yàlla mën na la ciy dimbali. Bokk na ci yi nga xam ni bari na ko, mooy moom ci boppam soo koy jëfandikoo da lay dimbali ci wàllu digestion, ñu ngi wax al jihazul hadmi, amaliyatul hadmi, da la ciy dimbali bu baax. Doo am problème digestion, maanaam problème mu reesal. Waaw, doo am problème mu reesal, ndax ci boppam moom ci boppam maanaam dafa bokk ci ay mbiram mooy day tax doo seere. Waaw, day tax doo seere. Waaw, day lay dimbali sa dem toilette. Moo tax mu baax ci ñi amee constipation seere ak ñi amee hémorroïde interne, ñi nga xam ne ñoo amee picc cardiaque bu nekk ci biir, da cee baax trop. Waaw, parce que moom dafa bëri yu ñuy wax fibre alimentaire, ñu koy wax alyaaful ghizaiya. Waaw, alyaaful ghizaiya muy fibre alimentaire da ko bëri le, moo tax mu baax ci wàllu digestion, ku koy jëfandikoo doo am problème mu seere. Bokk na ci yi nga xam ne mën na ko jariñ bu baax a baax, li ñuy wax taqwiyatul jihazul manaa aw al manaa. Taqwiyatul jihazul manaa dafay renforcer, dafay dëgër li ñuy wax système immunitaire. Système immunitaire nga xam ni ñooy garde corps yi nga xam ne ñooy garde yaram bi, bu benn jàngoro duggee ñoom ñooy xeex ak moom. Mooy soldat yi nga xam ni su feebar duggee, ci virus duggee wala bactérie, ñu xeex ak moom ba éliminer ko. Yooyu lay kattan, yooyu lay jox doole, ndax moom manganèse bi ci nekk dafa bari, am solo lool, en même temps antioxydant la. Kon moom ay njëriñam am na doole bu baax a baax a baax. Ba tax na moom ci boppam antivirus la, antivirus la. Moo tax mu baax lool boo koy jëfandikoo, surtout ci Covid bi ñu nekk, muy corona bi nga xam ni tey cas yi ci yokkam. Baax na boo koy jëfandikoo mu renforcer sa système immunitaire, waaye antivirus la, dafay xeex ak ay virus ak ay bactéries. Waaw, même ay parasites lu mel ne ay saan ak yooyu day xeex ak ñoom. Moo tax boo koy jëfandikoo, ñi nga xam ne ñoo am infection ci wàllu gorge, Yu mel ni ay xeetu angine ak yu mel noonu, ak ñi nga xam ne ñu am problème mu iltihaabul masalikul bawliya, infection urinaire, ñi nga xam ne bu ñuy tuur ndox day metti wala léegi muy ànd ak deret, wala ñu am problème mu réunion, ndax moom boo koy jëfandikoo da lay aar ci problème mu réunion, mooy feebaru rein, insuffisance rénale. Ndax moom loolu ñu tuddee néphron yi, nga xam ni rein bu nekk, muy ñaari rein yi, rein bu nekk am na lu jege 1 million néphron. Néphron nag ay sidit la yu sew yoo xam moom mooy segg deret ji ba lépp loo xam ni bokkul ci deret ji, toxique la, acide la, mu yóbbu ko ci tuur ndox mi, deret ju baax ji mu delloo ko cër yi. Moom neer yooyu ñu nga xam néphron yooyu lay nettoyer, raxas ko. Ba tax na moom mu efficace lool ci li ñuy wax calcul rénaux, mooy xasawaatul kila, mooy calcul rénaux, mooy xeer yi nekk ci rein wala nëxit yi nga xam ne ñooy collé ci néphron yi, ba loolu mën a yàq rein yi ba nit ki mu yóbbu ko iyaasan billah ci insuffisance rénale. Kon moom boo koy jëfandikoo di ko naan moom ndox mi booleeg di lekk ci meññeent bi, da lay aar ci loolu. Bokk na ci koko ay njëriñam, boo koy jëfandikoo dafay aar sa siiñ, maanaam day aar siiñ ak ay bëñ, day aar sa siiñ ak ay bëñ. Moo tax boo koy jëfandikoo lu jëm ci wàllu microbe yi da leen di faagaagal. Mu baax lool ci koo xam ne dafa am poids bu bari bëgg a wàññeeku, waaw, am surpoids kii, waaw, ñi amee surpoids baax na lool pour ñu mën a wàññeeku booy jëfandikoo moom li nga xam moom mooy ndox mi di ko naan. Moom dafay lakk graisse, dafay lakk graisse. Kon ngeen gis ngeen koko, kon am na ay njariñ yu baree baree bari. Bokk na ci ay njariñam yoo xam ni moom koko amee na ko, mooy efficace na lool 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 ci wàllu cerveau, waaw, baax na lool ci wàllu yuur, waaw, système nerveux baax na ci lool, da koy dëgëral. Moo tax mu baax ci li ñuy wax azakira, mooy mémoire, waaw, baax na ci taqwiyatul azakira. Koo xam ne da nga bëgg a mokkal, di naan ndox mi baax na lool, da lay dimbali ci nga mën a mokkal, nga gën a mën a mémoriser. Baax na lool ci góor ñi nga xam ne ñoo am lu ñuy wax oligospermie, góor ñi nga xam ni seen wallax jaan, maanaam ndox seen ndoxu man yi wallax jaan ji nekk, ñu koy tuddee spermatozoïde, arab di ko alxaywaanatul manawiya, yooyu da koy renforcer. Moo tax di naan ci ndoxu koko bi ak lekk ci meññeent bi dafay yokk ndox moomu, da leen di renforcer. Ndax bu leen fàtte ni dafa am iode ak zinc, te iode ak zinc dafay renforcer yooyu, dafa leen dundal bu baax a baax a baax. Baax na lool it ci wàllu suukar, mooy almaradu sukkar yi, waaw, dafay régler suukar. Moo tax mu baax ci diabète yi, ñi am xam ne ay diabétique lañ, waaw. Moo tax ñu bari ñoo jàpp ni yi sax suukar ci fruits yi rek dafay yokk diabète, déedéet, ndax yooyu ay sucre yu woyof lañ. Moom dafa bokk ci yi nga xam ni dafay xeex ak maanaam wàllu jëm ci wàllu almaradu sukkar yi muy diabète. Bokk na ci yi nga xam ni kooku am na ko ci ay njariñ yu bari, mooy moom anti cancer la. Soo koy jëfandikoo dafay xeex lu jëm ci wàllu cancer, surtout cancer bi nga xam ni mooy cancer yu jëm ci wàllu colon, waaw, lu ñuy wax sarataanu xulun, mooy cancer bu jëm ci wàllu colon, mooy butit bu mag boobu. Soo koy jëfandikoo da lay aar ci cancer boobu, ak cancer bu jëm ci wàllu ween, mooy cancer du sein, dala ci aar. Bokk na ci ay njariñam it, daf lay aar ci feebar yu jëm ci wàllu rhumatisme, waaw, feebar yu jëm ci wàllu rhumatisme, moo xam alaamul mafasil la, mooy douleur articulaire yi, mooy métti yi jàpp ay sof, dala ci dimbali bu baax a baax a baax boo koy jëfandikoo. Kon moom ay njariñam foo ko takk weesu na ko. Boo dee xool ci wàllu pourcentage yi nga xam ne amee na ko, comme ni ñu ko waxee woon ci wàllu vitamine ak minéraux, boo xoolee protéine am na 3,33 grammes, lipide am na 33,5 grammes, calcium am na 14 milligrammes, fer am na 2,4 wala 2 virgule naam 2,4 milligrammes. Bokk na ci yi nga xam ne amee na ko, calcium am na 14 milligrammes.
Phosphore am na 113 milligrammes. Kon baax na ci ay yax ñi amee rhumatisme, baax na lool ñu koy naan, ndax moom phosphore boobu noonu dafay dëgëral ay yax. Potassium am na 356 milligrammes. Gis ngeen kon ni mu bëree potassium. Te xam ngeen boroom xam-xam li ñu wax ni al iqlaal min tanawuli potassium yu addi ila irtifaa daxt dam. Néewal potassium dafay waral tension buy yéeg. Moo tax kii tension bi yéeg dafa soxla muy lekk-lekk yu am potassium, waaye dafay aar xol. Moo tax boo bañee am feebaru xol ak feebaru tension buy yéeg, del jëfandikoo ñam yi nga xam ne dafa bëri potassium. Te li nga xam ne moom mooy koko, muy ndoxam ak meññ ak ñam bi dafa bari potassium. Gis ngeen sodium am na 20 milligrammes, sélénium am na 10,1 milligramme, vitamine C am na 3,3 milligramme, zinc am na 1,3 milligramme. Kon gis ngeen ay njariñam am na solo trop. Ci conseil yi nga xam moom laay joxe ci ndoxu koko, ki nga xam daf ko bëgg a jëfandikoo, bu mu fekk koko bi nga xam ni dañoo jël ndox mi takk ko ci mbuus, daal di koy gaaral ci naaj bi wala ci ngelaw li. Day jënd koko boo xam ni kenn bënn ko, mu bënnal ko boppam, ndox mi ci boppam mu naan ko, maanaam da koy bënn daal di koy sotti daal di koy naan. Bu nekk ndox boo xam dañ koy day fanaan. Waaw, wala bu fekkente ni jënd na, maanaam jënd na quantité bu bari, bëgg na quantité bu bari, bu demee ci ñiy jaay koko, mën nañ ko ko bënnal, defal ko ci biir Evian, mu denc ko frigoom di xëy di ko naan. Loolu am na solo trop. Kon moom ndoxu koko dafa bëri lool ay njariñam, dafa bëri ay njariñ. Waaye bokk na ci day leer ay bët, dafay leeral ay bët, ndax moom dafay renforcer ay nerf optique, mooy sidit yi nga xam ñoo yor gis, ñoo yor gët yi, maanaam sidit yi nga xam ñoo yor gët, ñoo yor gët yi. Xam ngeen bët dafa am ay sidit yoo xam ni ñoom ñooy, maanaam ñooy dundal bët bi, ñoo koy jox force pour gis, ñu koy tuddee nerf optique. Nerf optique yi yooyu nag, maanaam ndoxu koko bi boo koy naan da leen di jox doole, ndax moom it vitamine A daf ko bari le, moo tax muy leeral bët. Waaw, wax naa leen ni sànq bokk na ci dafa am lu ñuy tuddee al alyaaf al ghizaiya. Alyaaful ghizaiya moom mooy li nga xam ne mooy boo koy jëfandikoo day tax doo seere, day tax mu lay yóbbu ngay dem toilette normal. Su ko defee feebar yi jëm ci wàllu hémorroïde, Yàlla mën na la cee dimbali. Waaw, loolu lu am solo la. Kon ñam yi, boo demee ci yenn dëkk yi, dangay gis ni ndox bi ci boppam dañuy jël koko bi ci boppam wal ko, koko bi ci boppam dañ koy xolli wal ko ba mu tracé ko, wal ko ba mu kii, génne li nga xam ne mooy ndox mi, mooy ñam bi ci boppam, boole ko ci ay togg. Waaw, kon am na solo trop. Waaw, kon vitamines yi ci nekk mën nañ koy jariñoo. Kon ñun suñu lekk yëpp yëpp, boo dee xool li ñu mën a jariñ ci ay xeetu maanaam yi mën a baax ci suñu wér-gu-yaram, mi ngi ci fruits yi ak li nga xam moom mooy légumes yi. Kon yooyu am solo la. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangu ñu nangu leen. Seen mbokk docteur Abou Anas moo leen doon fàttali ci ndoxu, maanaam ci jëm ci wàllu koko. Numéro yi nekk 77 534 99 76, 77 592 86 86. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, bokk na ci loo xam ne njariñu koko la. Moom ndox mi ci wàllu jigéen ñi baax na lool ci karaw, karaw guy dagg. Waaw, muy ndox mi muy diw bi yëpp dafa baax ci karaw guy dagg. Ñi nga xam ne ñu am karaw guy dagg baax na ci lool. Wala ñi nga xam ne ñu amee karaas, karaas bu leen sonal, karaasu bopp, bopp buy xasan, ndox mi raxas bopp bi ba mu set. Bu amee shampoing nga raxas bopp bi ba mu set, jël maanaam layandi ko, jël ndoxu koko bi raxasee ko mu laal deru bopp bi. Boo xëy nga nuggal ndox sotti ko ci, raxase ko bopp bi, baax na, dafay guddal karaw, waaye aussi dafay rey li nga xam moom mooy ay karaas, day dindi ay karaas. Ñi nga xam ne ñoom ay picc kanam, baax na lool raxas kanam bi ak ndox mu lugg, bu amee savon bu baax nga raxasee ko kanam gi, jël ndoxu koko bi daal di koy layandee kanam gi booy tëdd. Waaw, ndax guddi gi moom moo ci gën, guddi gi moom moo gën.
Waaw, ndax karaw li gën ci traité ko moom mooy guddi, waaye pas bëccëg. Waaw, bu dee dëkk yu sedd yi xëy na mën nga ko traité bëccëg bi, ndax sedd bi sedd yi sedd muy dëkk yu sedd yi, mais bu dee dëkk yu tàng yi moom guddi gi moo ci gën. Waaw, rawatina surtout bu fekkente ni da nga am diw bi nga diw ko ci karaw gi bëccëg ak naaj bi tàng bi, bu ko fee tàngooru naaj boobu dafay saaf karaw gi, ko fee muy gaaw a dagg. Loolu ñu bàyyiloo xel mbokk yi la ci wàllu woowu. Waaw, ba ci xeetu góom yi baax na ci, ba ci wàllu siti. Waaw, ndax kooku dafa bokk ci yi nga xam ni daf koy faj, mooy ndoxu siti, ndax moom ci boppam dépuratif la, maanaam day segg deret. Waaw, te garab yi nga xam ni ay dépuratif lañ, ay antibiotique lañ, dañuy baax lool. Waaw, ñi nga xam ne ñoo amee saan, wax nañ ko, koo xam dafa amee ay saan, surtout saan yi nga xam ne ay ascaris lañ, nga xam ni moom day faral di matt wala léegi mooy piqué di jam, wala boo xiifee muy mel ni luy matt sa estomac bi, surtout boo xëyee suba teel bala ngay lekk dara nga jël ndoxu li nga xam mooy ndoxu koko bi, jël ci lu kaas nga naan ko, lu am solo la. Waaw, li ci gën a am solo sax mooy moom feebaru naq yi da cee baax. Waaw, feebaru naq yi ba ñi nga xam dañu am problème prostate, góor ñi nga xam ne dañu amee problème prostate, waaw, li ñu koy tuddee hypertrophie prostatique, nga xam ni prostate bi am benn volume ba booy tuur ndox mu bloqué wu, wala tuur ndox bi tegloo, loolu ndoxu koko bi soo koy jëfandikoo di ko naan, macha Allah, dafay wàññi volume mu prostate bi, waaye day dimbali tuur ndox bi mu ñëw normal sans am fenn fu mu bloqué. Moo tax lu jëm ci infection urinaire mu baax ci lool lool lool. Waaw, ba ci lu jëm ci wàllu alaamu xayb, mooy règle douloureuse. Règle douloureuse mooy jigéen ñi xam bu ñuy gis ngànt dañu am méttitu biir, waaw, méttitu naq, yooyu da cee baax trop. Jigéen ñi nga xam ne dañoo am problème mu ovaire wala trompe yi bouché, ñu koy jëfandikoo naan, daf koy dindi bu baax a baax. Waaw, wala jigéen ñi nga xam ne dañoo accouché, baax na ci meret bi, da koy wàcce. Kon moom ndoxu koko ay njëriñam foo ko takk weesu na ko. Di jëfandikoo ndox mi ak ñam bi sax di ko lekk dafa bëri njëriñ trop. Waaw, wax naa ni ko jigéen góor ñi nga xam ne ñoom faiblesse sexuelle, wàllu néew kàttan ci wàllu sëy, loolu it di jëfandikoo ndox mi en même temps di lekkaale li nga xam moom mooy jëmmi koko bi ci boppam, lu am solo la. Waaw, ñu nag suñu réew daanaka dañ ko xaw a sàggane, dañ ko xaw a sàggane, aadowuñ ko lu bari bari, xanaa léeg-léeg ci ñuy defar wàllu beñeek xeeti mel noonu. Waaw, waaye di ko jëfandikoo moom lu ama am solo la, lu bari bari njariñ, lu bari njariñ la.